Ganu tay bi, xam naa yéen ñëpp jeunes yi ñu ngi toog jàkkaarloog seen écran ngir xaar ñu waxtaan ak ñoom.
Waay di xaar. Wallaay.
Dañuy dellu siwaat rek ci mbirum Barth.
Waaw.
Boobaak léegi nit ñaa ngi ci wax.
Waaw.
Man moom xanaa damay noppi rek bàyyi leen ak Pa Ousmane ngeen update ma. Ndegam yéen a xool Odia ne xamoo leen ki ñu yenu kan la.
Yaa gën a xam. Yow yaa gën a xam li xew yëpp élection yi.
Xanaa xamoo ñi toog ñëpp, ñi toog si ginnaaw ñoo si gën a nekk ñi nekk.
Mais bien sûr, bien sûr. Et ah mooy yow li nga fi wax, yow da ngaa fàtte li nga fi wax mu ngi fi tege yow juste bi ñu génnee ci élection yi.
Non, man nag malheureusement xam nga feebar ànd ak seetaan yeeg yooyu. Kan ngay waxal man?
Appréciation, ah mooy yow appréciation bi nga def ci élection,
Waaw, surtout ça. Non, bés boobu kay
Man
mais
chronique dëgg nga def.
non, man du ma def chronique, je suis présentatrice.
appréciation bu juste. Waaw, mooy ma ni joxe nga sa gis-gis.
Bés boobu da nga chronique. Non, sérieusement Nabou, jour boobu da nga chronique.
Léegi xaw ma ndax da ngaa chroniquer, xaw ma da ngaa joxe nga sa gis-gis et c'était juste.
Dama juum, ñu jàll.
Alors
Waaye sincèrement.
voilà, madame la directrice Ibrahima, daa am loo bëgg a cof.
Waaw, dama bëggoon leeral dara luy loo xam ne dafay loo xam ne buñ ci sukkandikoo dafay difficile trop amnistie bi jàll wala ñu def ko amnistie partielle.
Oui, très rapidement, très rapidement. Mhm.
Maanaam boo xoolee, Sénégal dafa ratifié ay convention contre la torture le 10 décembre 1984.
Mhm. Mhm.
Nga xam ne ki nga xam ne def na torture fii Sénégal, du point de vue juridique mën nañ ko attee sax Japon.
Mhm.
Japon daf ko ratifié. Mën nañ ko attee États-Unis, mën nañ ko attee France. À partir de là si nga xam ne kon pour ñu abroger amnistie bi fi Macky Sall bàyyi du causer benn problème, parce que ci amnistie boobu ci biir am na ay cas de torture. Te bu fekkee ne dañu basé wu si convention boobu nga xam ne le 10 décembre 1984 ak charte Maputo, donc c'est impossible ñu bañ a abroger la loi d'amnistie. C'est loolu laa bëggoon préciser.
Te tudd nañ ay cas de torture, am na solo.
Mais aussi il faut savoir qu'avec le cas Doro Gueye, mën nañ ko juger aussi foofu mu nekk ci France.
Mhm.
Ouais.
Loolu yëpp ci li nga xam ne mooy relation yi ñu am wàllum justice, convention yooyu la mën nañ ko fa juger aussi.
Waaye coopération judiciaire. Voilà, mu ngoog.
D'accord.
Ci kaawu Barthélémy Dias, madame Guèye, bëggoon nañ ci am sa position ak sa xalaat depuis bi nga gisee mbir yaa ngi évoluer. D'ailleurs ñu ngi ñuy informer sax que ni Maïmouna Dièye mi nga xam te ne moo jiite woon mairie bu Patte d'Oie te démissionné woon ginnaaw bi ñu ko tabbee ministre, war nañoo installé ki nga xam te ne moo koy uutu fële ca mairie bu Dakar jeudi. Moo waral sax convocation bi yees bu ñu gis Abdoulaye Ka, ndax moom mooy le nouveau maire bu Patte d'Oie.
Pardon.
Conseiller xamoon nañu démb wala boog barki démb bi ñu fa bëggee dem la jotoon am ci ñoom ñuy xaar budget bu yees ci at bu ñu jëm. Yéen sax d'ailleurs yéen a ngi ci fexe ba tëgg budget boo xam te ne dana mën a méngoog lii seeni projet mun ko doxal en 2025 ak at yi ñu jëm. Ñoom ñuy wax ni dañu leen a tere te loolu loi bi àndu ca, war nañ leen mën a bàyyi ak seen cëggalu guy, bien que maire bee nekk en cause. Oui, maire bi it la mu wax ni tegul ci yoon ci li ñu teg ci kawam. Am ñuy dem sax bay jàpp ni yéen a woote woon rupture, mais fii gisuñu ko ci. Yooyu yëpp soo ko boolee, lan nga ci tontu?
Waaw, damay ñëw ci li kii wax rek.
Ibrahima.
Parce que dañ ne Barthélémy Dias moom tuddul sax état, dafa ne Ousmane Sonko. Parce que xam nga ku bëgg a dee dafay weeku. Ndax Barthélémy Dias bu gore woon dëgg, tey lii ko dal nii du ko dal. Ndax tey bu nekkoon maire de Dakar, gannaaw Yàlla président Ousmane Sonko moo tax. Mais nag ci traîtrise am moo ko yóbbee lu mu indee nii yëpp. Dafa yeb Ousmane Sonko rek, moom nag dafa ñaaw yaay Ousmane Sonko, ku jut ne Ousmane Sonko. Yoon la amal affaire.
Mbaadu moom lañu yëpp.
Moom lañ yeb, ku jóg ne Ousmane Sonko. Moom yoon la amal affaire. Dafa am citoyen bu dëkk Dakar, bokk ci ville de Dakar, gis na ne moom dañ ko condamné, mu ne man kat kii bëggatuma mu nekk sama maire. Mu intenté action, dem déposer ko ci au niveau du préfet, préfet yëkkati ko fa. Kon moom buy wax waroon na xool leneen lu muy wax, waaye du Ousmane Sonko lay waxal. Te Barthélémy Dias nekkatul maire, kon dafa war a dem. Li muy def nii yëpp victimisation la wala wax ju bëri, waaye na xam ne li ko fa faloon bu mu ko daggee boobu la pare ci li nga xamante ne mooy mairie bu Dakar. Ndax ku fàtte li la fal, li lay folli daf lay jaaxal.
Yow
Moom nag gannaaw Yàlla Ousmane Sonko moo taxoon mu am li mu am, mu yëpp Ousmane Sonko, yëpp ñooñu Ousmane Sonko moo tax lii dal ko. Na gëm Yàlla dem toog, parce que c'est un criminel, yoon moo ko wax, àtte nañ ko, na bàyyi mairie bi dem.
conseil yi nag.
Ah, conseil yi itam dafa am yoon bu mu war a jaar rek. Yoon buñ jaar noonu bu pare ñu mun a dem voter seen budget.
Moom moo noonu nga déggee. C'est vrai que ni débat boobu moom fësal nañ ko fi yëpp ba ngeen joxe seen position.
Waaw. Waaw.
Waaye baaxoon ñu am appréciation ki nga xam te ne mooy madame Guèye. Su dee am nga ci complément rek.
Waaw. Waaw, non, am na lu changé entre temps nag.
Waaye
Parce que adjoint bi, si ban parti la bokk?
Waaw, mu ngi bokk ci parti Pastef, mooy ne am na lu ñuy waajal.
Ci bon, adjoint bi ci mairie de Dakar, je pense que si Taxawu la bokk.
Taxaw, ah oui.
Waaw.
Adjoint maire bi ngay wax.
Oui. Adjoint maire bu Dakar bi.
Adjoint maire bi ngay wax.
Et bu fekkee ne tey woote nañu conseil municipal bi, donc man jàpp naa ne moom lu mu def mooy déggoo na si ak ñi bokkal parti. Barthélémy Dias ak ñeneen ña nga xam ne bokk nañu parti bi. Et si point yi nga xamante ne war nañ ko évoquer, bokk na ci installation wu adjoint bi.
Adjoint.
Donc loolu ça montre que moom Barthélémy Dias, gannaaw coow li yëpp, moom nangu na ne jëlee nañu ko foofee, donte peut-être mën na am recours yoo xam ne dina ko déposer, mais nangu na ñu installé ki nga xamante ne ni moom moo di adjoint bi en tant que maire. Li si am solo itam di communiqué bi nga xamante ne tey la police def na ko. Loolu aussi ma jàpp ne Oui, la mu wax aussi am na yu bëri yoo xam ne delluwaat na ci.
Demba.
Mooy dafa mel ni dafa am benn xeetu désinformation bu am ci acte yi. Parce que bi police defee communiqué bi ba pare, laay soog di xalaat, ma ne waaw, man pourtant man gisuma fenn fu Barthélémy Dias ak ni mu mel yëpp, gisaguma fenn fu mu buuxantee ak policier wala fu ñu ne ñëw na nee nañ ko doo jàll wala je sais pas. Ak fi ñu toll nga xam ne daanaka maag fari bu ñu buuxante woon léegi léegi sax kenn dinañu filmer.
Léegi mu génn.
Mais gisuma fenn fu ñu ne Barthélémy Dias ñëw na fii ñu ne ko doo fi dugg wala genre yooyu. Donc bu ma gisee Oui, bi ma gisee
Te posté wul aussi.
Ñoom de wax dëgg Yàlla nag mën nañoo filmer fan yi.
Waaw.
Kàddu yi ñuy yëkkati, nañ bàyyi jéggalu bi te bàyyi kàddu yu mag yi ñuy Ngeen tooñ.
Waaw, man loolu aussi Loolu aussi jaaxal na ma si. Donc bi ma gisee communiqué bi nga xamante ne nii police def na ko, Mu weddi daanaka yi nga xam ne moom lañ doon dégg fan yii yëpp, parce que ñu ngi wax ne depuis quelques heures, il est fait état dans une certaine presse de blocage de la visite de monsieur Barthélémy Dias à la cité Keur Gorgui et de l'accès des conseillers municipaux à la mairie de Dakar.
Police def na ko démb.
Contrairement à ce qui a été relayé, la police nationale n'a bloqué ni monsieur Diaz ni les conseillers municipaux. Le déploiement du dispositif de la police nationale sur certains endroits de la ville rentre dans le cadre normal de l'exécution de sa mission de sécurisation. Elle n'a jamais procédé à quelque blocage que ce soit relativement aux activités du sieur Diaz ou de l'équipe municipale de la ville de Dakar. En toutes circonstances, la police nationale continuera à assurer sa mission conformément à la réglementation en vigueur. Donc yi ñu doon dégg yëpp, man dama comprendre quoi, yi ñu doon dégg dañ kaa xañ mu ñëw foofu. Loolu aussi pour man lu ñu war a poser war la: est-ce que Barth dafa xëy ne la dem foofu ñu ne ko doo dem? Je sais pas, wala dafa toog këram ba mu neex ko rek mu ne voilà, comme policier yaa ngi ci mbedd yi, donc dañ ma fa bëgg a teree dem. Parce que gis nañ fii koo xamante ne nii daa seen ay gendarme biir koñam, ci saa si mu dem moom def tweet ne gis nga gars yi dañ ma bëgg intimider, ñu ngi nii ay ndakate gendarme ya ne woon koñam ci littoral ba ak chantier yi ñu bëggoon arrêté lañ indi ay gendarme foofu pour arrêter chantier yi. Donc da ngay gis koo xam ne peut-être bu ñu gisee présence police rek la mu jàpp mooy xëy na dañ ko Voilà.
Kuy aj du bëgg ku teen. Loolu la olof di wax.
C'est ça le problème quoi. Yow da ngay romb benn policier sa koñ sax nga ne non, lu tax ñu teg ko fii, c'est parce que dañ ma bëgg a intimider.
Je donne un exemple. Boo nekkee xale, kër ga boo jëlee dara wala nga def bêtise, sa yaay wala sa papa bu rombee ci kër gi nga foog ni ci yow lay jëm.
Waaw, c'est ça. Donc finalement defe naa li et puis ñuy gën di communiquer, c'est très bien, police di gën di communiquer à temps ci yenn yoo xam ne dafay xew, parce que parfois désinformation yi am tey jii soo déggee ñu ne la police dañoo tere conseillers municipaux yi ñu dugg ci biir mairie de Dakar, pour man dafay poser problème ñu bëri.
Loolu la.
Soo déggee ñu ne la par exemple ku mel ni ba même jour boobu nga xam ne Barthélémy Dias dañ ko tere mu def la conférence de presse, mais il paraît d'ailleurs yaa ngi koy wax.
Tey woote waat na.
Fari yow mi ko fekkee, yaa ngi wax ne bi mu ñëwee dañ kaa xaalil mu dugg.
Absolument.
Et pourtant
Te am na leneen lu ma la ci dolli ci kanam.
Ah, tu étais là-bas?
Waaw, j'y étais.
Loolu xew noonu bokkul ak li ñuy.